Kon sëriñ bi
لم يذكر اسم الله
bi muy taalif jas bu fii la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisee jaxran, mu jàkkaarloog moom,
وإن الشياطين ليوحون إلى
defal ko ci ay mbir yoo xam ne keemaan la ci taalif gi mu doon taalif jas bu rek. Yonent bi feeñu na ko ci jaxran, jox ko yu bari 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 yoo xam ne ci taalif gi mu taalif jas bu jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci la ko yonent bi feeñoo jaxran, ñi jàkkaarloo ñoom ñaar. Sëriñ bi naan ko ahmaduna rahmatuna hamiduna nixmatuna mahmuduna farxatuna wal juudu musri diini.
كذلك زين للكافرين ما كانوا
Sunu ahmad mii dëgg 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 li sunu yërmande la, ñun ñëpp ñoo ko moom. Innama ana rahmatul muhdaat sallallahu alayhi wa sallam. Nee ne ab kadob yërmande la bu Yàlla dagg sànni ma seen biir yéen ñëpp.
إلا بأنفسهم.
Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Rahmatan lil alamin, kenn ku nekk am na ci wàll, bu dee mbindee fi wala bay may, kenn ku nekk ak yërmande ji nga xamee ne yonent bi am na ko ci sa biir. Ba ci yéeféer ñi sax yonent bi am na yërmande ci ñoom, ndax wa ma kaana laahu li yu'azibahum wa anta fihim wa ma kaana laahu mu'azibahum wa hum yastaghfiruuna. Sun borom nee ne woon fii gaa yi ngi wax astaghfirullaha astaghfirullaha wala nga nekk seen biir, du ma leen bëggal mukk. Donte ay yéeféer sax ñu ngi ci biir gaa yi, du ma leen bëggal. Kon astaghfirullah lu am solo la.
وعذاب شديد.
Sëñ Tuubaa ne yonent bi
فمن
xaamiduna nixmatuna, sunu xaamid bi
يهديه يشرح
mooy sunu xéwal la de, xéwal la, teraanga la gu Yàlla jox mboolem biddeef yëpp, waaye rawatina xeet wi moom jekk lañ ci am xaas. Ndax sunu borom bu demee ba tagg xeeti yonent bi, kenn ci ñoom moo tax mu tagg leen, muy yonent bi, moom la leen rusee.
يصعد في
Boo gisee mu ne xeet wi moo gën ci mboolem xeet yi, ndax dañuy génne nit ñi ci lëndëm di leen yóbbu ci leer. Kenn rek a tax, ndax moo gën yonent yëpp, moo tax mu tagg ñu ñun ñëpp. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon kenn rek a tax sun borom rus ñi, may ñi lam nu may, tagg ñi lam ñu tagg, ba lam daan buggalee xeet yu njëkk yi. Saa suñ moyaan Yàlla, ñun suñu borom duñu ko toppee. Te xeet yu njëkk yi, ku moyaan Yàlla, boo génnee dafay def ab tupp tupp ci sa xarxanam. Boo génnee ñu xam ne def nga bàkkaarab sàngam, loolu gàcc weesut ko. Xeetu yonent bi nag mën ngaa mooy Yàlla, xeeti mooy Yàlla gune, waaye suñu borom dala koy xaari ëllëg yomal xiyam, waaye du la ko def mukk, du la alak fii, du la sopp ay golo ak i nangam mukk ci kaw suuf ci àdduna. Kon amin mi sunu xéwal la de, waaye mahmuduna farxatuna, waaye mahmud mii nu am ba tey sunu mbégte la, ndax bim ñëwee rek ci la mbégte ñëw, bim ñëwee ci la mbégte juddu, bim ñëwee ci la njub juddu, bim ñëwee ci la mbaax juddu, bim ñëwee ci la tabe juddu, bim ñëwee ci la lépp lu baax juddu. Kon kooku sunu mbég la, sunu fexte la. Waaye wal juudu musri diyami sallallahu alayhi wa sallam, Sëriñ Tuubaa na may yam may gam daan joxe, tabe gam tabe woon, maanaam xeebloo na, gàccal na taw boo xam ne day taw tëx sabeti. Xam nga taw boobu kinaaye la rek, maanaam ci bëri, waaye xam nga taw tey bi sotte ko rek tëx bàyyi, dañ naan ah taw bi tey, taw bi tey mag na, taw bi rëy na. Yonent bi nag lam daan joxe ca loxom yu tedd ya, ndax saaka rasulu raxati wa saaka rax bu raxati. Dégg nga mu ne mooy yonentu noflaay bi, mooy ku yaatoon tenk, lu mu am rek da koy joxwaat. Lu ko Yàlla joxaan ci tenk bi la koy teg, daal di koy joxwaat, waaye du ko def ci xol mukk. Moo tax alal boo ko defee ci xol doo ko mën a joxe. Alal da nga koy teg sa tenk nga mën koo joxe, nga mën a bokk ci suñu borom di wax ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqina. Yàlla ne dërëm boo joxe, wallahi danaa la ko delloo, te bu ma lay delloo lu ëpp loolu la lay jox. Loo mën a dundalee ak lu mu mën di doon, man Yàlla danaa la ko kuutal, danaa la ko kuutal, danaa la jox leneen lu gën dërëm ba.
ذلك أن لم
Moo tax ñi xam li yokk alal yëpp ak wërsëg yëpp mooy joxe rek. Saa booy joxe, kiy joxe koo xam ne lu mu am joxe ko du ñàkk dara, maanaam da koy yomb, da koy yomb. Waaye koo xam ne lu mu am dajale rek, booy xool maanaam yu bëri da koy jafe ci àdduna. Kon yonente boobu wal joodu musri diyami, tabem gi xeeb loo bam portale yonente bi ba yonente bi na geseet ñoom ñaar ñi jàkkaarloo seen ñaari bët ya.
على مكانتكم إن
Comme fonk na julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, te kenn mënu ko xañ, ndax xasidaam loo koy xàmmee muy bëri salaatu.
فسوف تكون له عاقبة
Xasida Sëñ Tuubaa bu ñu la ko joxee, loo gàtt gàtt xam-xam, gàtt xel, gàtt alal, war nga xam ne xasida gi dëgg-dëgg nag Sëñ Tuubaa moo ko bind, ndax bëri salaatu ga ca nekk, bëri sant ya ca nekk, noonu nga koy xàmmee.
مما ذرأ من
Mu ne yonent baa ngi nii ñëw na ak man, ñi ngi toog ñun ñaar.
نصيبا.
Maa ngi waxanteeg sama borom nag mu julli ci yonent bi ak sëlmal ca moom, julliwaale ci waa këram ñëpp, ci jas bu bi yëpp. Inni uxaatibul jamil musalliyan ala rasul musalliman ala rasul bi ci kanam. Yonent bi toog, Sëñ Tuubaa naan Yàlla: salli alal mudassiri xayril waral mubassiri maahil fira murtaxari wa ali wa sallami. Jullil ci ki nga xam ne mooy ka nga xamee ne dafa sangu woon, ka nga xamee dafa juwoon malaan muur ca kawam. Suñu borom na ko: yaa ayyuhal mudassiru qum fa ansir wa rabbaka fakabir wa siyaabaka fatahir wa rijsa fahjur wala tamnu tastaksir. Yow aji muuru ji, yow aji lambaayu ji, jogal nga defar pénc mi. Boo tëddee nelaw sa gaa yi ku ñëw day nelaw guddi. Kon jogal guddi gi yëpp na ngay waare sa ngir sa borom rek a tax. Te nag sa xol na nga ko jiital, na làpp ba noppi nga doog a mën a waare. Kon kuy waare sarta la sa xol làpp ngir nga mën a waar ña ngay waar, mu mën leen a dugg seen noppi xole, dugg seen noppi saaxir ya. Sëñ Tuubaa ne yow Yàlla, jullil ci yonent bi nga xam ne mooy aji lambaayu ja malaan ja, mooy ngën ci mbindeef, mooy ka Yàlla bégaloo aljana, mooy ki nga xamee ne mooy aji far ak dóor lépp luy fen ak kàcc moo ko fi jëlee, mooy ka Yàlla laabal ka. Gis nga naan ko: salli alal musammili da jaali daja mu amali xaami na daal lil murmili wa sahbi wa sallimi. Yàlla jullil ci yonent bi nga xam ne mooy aji muuroo malaan. Ba tey ba wax yu gi di ñëw, nga xam ne gannaaw bi xalaqi wàccee, ñaari saar yi man nga ñoo ci topp, muy sóoratul musammili ak sóoratul mudasiri, ndax sëriwul. Dégg nga li yëpp ba mu daan dem ci xaarul araax di fa def lu ñuy wax, nga xam ne foofu la mu tasawifoon a jëlee baatab li nga xamee ne mooy dugg xalwa. Yonent bi daan na dem laataa wax yu di ñëw, daan dugg foofu xalwa di jaamu borom subhanahu wa taala. Waaye ba ko Jibril ñëwee na ko: iqra bismi rabbika allasi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra. Xoj ko ñetti yoon ba mu tooy xep, mu ne ko jàngal. Yonent bi ne ko: man baaxoo ma di jàng ndax jànguma. Waaw, ci dorso bu métti boobu tabaarkalla. Moo tax sëñ bi ne jullil ci yonent bi nga xam ne mooy aji muuroo malaan, nga xam ne suñu borom nee na ko: yaa ayyuhal musammilu qummi layla ila qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila. Yow mii laa wax, yow yonent bi, da ngaa bëgg tëdd, da ngaa bëgg tëdd guddi nelaw? Déedéet, loolu moom dafa amee moom. Léegi xam nga nooy defam? Guddi gi da nga koy xaaj ñetti ñetti xaaj. Ñaari nga nelaw ko, benn bi nga naafale ko, wala benn bi nga def contraire ba, ñaari nga naafale ko, benn bi nga nelaw ko, wala benn bi nga nelaw ko, ñaari nga naafale ko, ñaari nga naafale ko, benn bi nga nelaw ko, wala benn bi nga nelaw ko, ñaari nga naafale ko, benn rek. Wala nga xaaj ko ñaari xaaj, benn bi nga nelaw ko, benn bi nga naafale ko. Yaay xool lu neex rek. Dégg nga, boobu moom, boobu fekkoon ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam ne ne naafale faratu loon ci moom. Ñun xeetam nag naafale du faratu ñun, déedéet. Bu la neexee def ko ndax tiyaaba la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yomal xiyaamee, bu seen julli farata yi matut, naafale yi lañ koy mottale. Kon naafale lu am am solo la. Yonent bi nag moom faratu la woon ci moom. Moo tax Sëñ Tuubaa ne xale la si sakkar xataa wari mal xadimaani ci xaddaayxul fadaayilu. Nee na yonent bi da daan julli ba ay tànkam néewi. Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha na ko: waaw, yow mi Yàlla yónni, afalaa ko na maanaam yow lu tax ngay naafale rek? Te yow la Yàlla wax ne li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min sanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman. Sa borom nee na jéggal na sa bakkaar yu njëkk yu teewe yooyu ñëw yëpp, ngay naafale rek. Yonent bi ne ko: afalaa akuuna abdan shakuran? Ndax man nekkuma di jaam buy santaakoon borom? Comme Yàlla defal na ma koy, la ma ko war a sante mooy naafale guddi. Tey nag ñun koo ci defaloon xéewal, nga defal ko teraanga, day góoxe la jàpp ne da ko yeeyoo, dootul defati dara. Yonent bi ko Yàlla defal la nga koy defal lépp, keroog la dàq jaamu borom subhanahu wa taala, jublu ci lenn lu dul sant borom tabaaraka wa taala. Waaye yonent boobu jaali du jaamu am mali, mooy ki fi jëlee lëndëm, ndax bi mu juddoo rek ci la lëndëm dàqu, leer daal di dugg. Waaye mooy ki nga xamee ne ñëpp moom la ñuy yaakaar jëm ci moom. Waaye xaami na daal di murmili, ki ñàkk ba ñëw ci moom di wëndeelu ngir ñàkk, dem na fu ne kenn mënu koo jox, bu ñëwee mooy ki koy dotti ay mayam. Sëriñ bi gis nga tur yi may jox yonent bi: salli ala habdil ila habibihi sigril ila safihi sayfil ila wa alihi wa sallimi. Jullil ci yonent bi nga xam ne mooy habdil ila, jàmbu Yàlla tigi mooy yonent bi, soppeeb Yàlla tigg, tuddukatab Yàlla, tànneefu Yàlla, jaasig Yàlla, mooy jaas ji Yàlla das ba mu ñëw rek mu sànni ko ci àdduna. Muhannadun min suyufillahi battaaru. Salli ala hisbil ila nihmati babil ila sirati hudul ila wa sahbi wa sallami. Jullil ci ki nga xam ne mooy kuréelub Yàlla bi. Ala inna hisballahi humul muflihuna, seen patron mooy yonent bi. Ala inna hisballahi humul xaasiruun, seen patron mooy Iblis. Kon yonent bi dafa mel ni moom dafa taxawee taxawaayu mbooloo. Moo tax Sëñ Tuubaa da koy jàmpo ne jullil ci ki nga xam ne mooy kuréelub Yàlla bi, mooy xéewalub Yàlla, mooy buntub Yàlla, mooy yoonub Yàlla, mooy njubub Yàlla gi. Salli ala hisbil ila nihmati babil ila sirati hudul ila wa sahbi wa sallim. Waaye salli ala sayyidina walina qudwatina habibina safihina wa alihi wa sallim. Jullil ci yonent bi nga xam ne mooy sunu kilifa, moom rek la ñuy roy, mooy sunu royteef, mooy sunu soppe, mooy ki ñu war a tinu ëllëg yomal xiyam xeet lañu.
Waaye sëli alal mu addabi fil hurmatil mu addabi xayra rasulin wa nabi wa sahbi wa sallami. Jullil ci ki nga xamee ne yaa ko yaral sa bopp, waaye mooy borom xorma ki, mooy ki nga xamee ne da daan yare moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ngën ci koo mos a yónni. Moo xam nga jox ko xam-xamu nubuwa, moo xam nga joxoo ko xam-xamu nubuwa yëpp, koo mos a jox xam-xamu nubuwa te yónni woo ko, ak koo mos a jox xam-xamu nubuwa te yónni ko yëpp, moo ca gën. Jullil ci moom. Naan ko sali ala babi naam saaka siratul mustaqim Muhammadin xayril anim wa alihi wa sallam. Jullil ci yonent bi nga xam ne mooy buntu xéewal, mooy yoonu jub, mooy yoonu jub kott. Sëñ Tuubaa nee na boo teggee yoonu yonent bi rek jaaratoo fenn. Wa anna haasa siraati mustaqiman ñi naa mu ne fa tabi'uhu, waaye nag wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili saalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Yàlla nee na ci Alquran, kii di yonent Yàlla Muhammad mooy sama yoon yi, mooy yoonu jub yi. Ku ko topp, topp ko yoonu jub yi. Ku ko woon gannaaw, jaar nga ca ñàll wa. Wa in tutiihuhu tahtadu, lu wér te wér, yonent Yàlla Muhammad bi ñu ko toppee da ngeen jub. Naan ko Muhammadin xayril anim, Muhammad moom mooy ki ngën ci mbindeef yëpp. Naan ko salli ala hasil arab, wëlóor bi arab yi am ba tax ñi leen di tagg, fa sa xel demee ci arab yi rek sa xel dem ci yonent bi. Wëlóor boobu yëpp kenn rek waral yonent Yàlla Muhammad. Arab yonent yi bu juddoon nekk olof, konoon itam wëlóor boobu lay olof yi di am. Bu juddoon nekk pël, wëlóor boobu lay pël yi di am. Konoon pël ñëpp dañ koy jox cër. Kon cër bi arab yi am, yonent bee tax, mais du ñoom. Kon salli ala isil arab wa sa kasul kurab. Jullit ci ki nga xam ne mooy tedd nga arab yi, mooy ki fi dindee mboolem xeeti njàqare xol yi. Wasaaka rafi'u rutab wa sahbi wa sallim, mooy ki nga xam ne Yàlla yëkkati dara jàmm ba kenn xamul ko. Waaye salli ala al mahil wakil wal mutawakkilil kafil qaidina ila sabil wa alihi wa sallam. Jullil ci ki nga xam ne mooy maax yi, mooy farkatu bàkkaar ba, mooy ko joxoon léppam Yàlla, doyloo boromam, wakil ko léppam. Waaye mooy ki nga xam ne mooy ki ñuy wakiilu ngir jëm ci Yàlla, mooy kii gàddu nit ñi di leen womat, di leen jëmee ci yoonu Yàlla jub, di leen yéegal ci borom subhanahu wa taala. Waaye mu naan ko salli ala bahril buhur laysa la da safi sudur nafi saqa badril budur wa sahbi wa sallam. Jullil ci yonent bi nga xam ne mooy géeju géej yi, géej yëpp buñ dajee, boo ko doon misaal ci max naa mooy borom xam-xam yëpp, mooy seen géej gu leen di tëbb, ci moom la ñuy jëlee, ñoom ñëpp moo leen di tëbb, sallallahu alayhi wasallam. Mooy géeju géej yi, waaye mooy gayndeek noonu yi dafa foroxoon ci ñoom, dalaan leen alak rek, fu mu dajee nag ñoom da leen di alak. Waaye mooy kiy saafara xol yi, xol yëpp moo koy saafara. Waaye mooy ki fi jëlee ak texee di, mooy ki dàq ak texee di, mooy weeru weer yi, weer yëpp buñ dajee sang su baax sëpp mooy weer wi leen di leeral moom sallallahu alayhi wasallam. Waaye huwa allazi qaadana daa liman yajilil ijtida wa man nahahu bi iqtada la qarada bi lakum. Mooy ki nga xamee ne képp ku ñëw ci moom ngir bëgg mu may ko, du tas sa yaakaar. Waaye képp koo xam ne jublu na ko ngir dëngate ak jalgate, booy dem jooy jooy métti moom ngay dëppee, da nga dajeek alkande ak njàqare. Huwa allazi qaadana daa liman yaji lil ijtida, waaye wa man nahahu bi iqtada la qarada bi lakum. Yonente boobu huwa allazi tadat yadi bihi li rabbil afidi wa jaadali bil jaydi min xiraati wakumi. Mooy ki nga xam ne man Seex Ahmadou Bamba damay tàllal sama loxo ci dara jàmm, Yàlla jox ma li gën a jëriñi la ma doon ñaan Yàlla. Nga xam ne bu ma tàllee sama loxo nag, Yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi, Yàlla bu may jox daf may jox lu double loolu foofu ay yoon. Dégg nga? Te du ma ko wax ñaata, du ma waxaale, du ma wax ñaata, te Yàlla daf ma ko jox rek ci barke bi yonent bi, ci mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ñëw nag indi ci lenn ci xar baax ya, ne yonent bi de amoon na ay xar baax yoo xam ne boo doon vérifier ña fa jiitoon ci ay yonentu, kenn mosu koo feeñal, kenn mosu koo indi, te kenn du moso indi ñuy ñëw ci ay nit ñu baax, kenn du moso indi lu nu mel ci xar baax yonent bi. Lahu minal xawaariqi maa lam yajix li saabiqi te wala yafi li laahiqi fadlan nag minal muqaddimi. Ngëneel la lu ko borom defal, mu bàyyi ko ci Yàlla, muy aji jiital ko neex. Ñi ne ko tey nga ñee mosal ci xar baax yonent yooyu, xar baax yooyu tey nga ci mosal. Te xar baax yi sëriñ bi di la nettali, moom bu daan jàng xasida gi rek xar baax yi daan feeñ ci moom. Ay taalibeem bu ñu daan jàng xasida gi, ay xar baax yi daan feeñ ci moom. Am na benn taalibeem boo xam ne doon na jàng jës bu jàng na ko ci ëri tàkkusaan, ñëw ba yegg si min ha tawsulun tuyur bihi lahu staka baxeer wan fa jaral maa unubir mi di si takromi, picc ñëw taxaw ci peggam. Waaye nee na waxuma ko dara, damaa wéyal sama njàng rek jàng. Picc mi di déglu min ha tawassulun tuyur bihi lahu staka baxeer wan fa jaral maa unabir mi di si takromi, ngir picc ma nam defee woon ci rasulullahi ba feeñal rasulullahi ak xar baax feeñoon ci moom ci picc moom it, moom miy jàng jës bu picc ñëw taxaw ci peggam. Te picc bi lam bëggoon rek mooy taalibe bi wax ko soxlaam, mu faj ko ci sa sansa, te ci jàng gis bu la ko jëlee. Bokkoon na ca minha salaamul xajiri, doj mas na ko nuyu moom rasulullahi. Bokkoon na ca xëlihi masu sa jiri, woo na ñaari garab na leen garab yi ñëw leen, garab yi di dox ak seen peer seen tànk ba yegsi ci moom. Bokkoon na ca lahun si xaaxul xamar yi, waa Màkk yi weddi woon nañ ko, Gaaral ko lu ne lu ne ñi wax ko ko ni ko duñ la gëm lu dul nga xotti jant bi, mu ñaan boromam, boromam xottil ko ko. Dégg nga, ci kàttanug Yàlla. Bokkoon na ca kaan yi si loolu xamam. Bu toogaan ci naaj wi, garab yi ñooy doxal seen bopp ñëw ci moom di ko keral. Bokkoon na ci moom yaraa wara awa amaam. Ni mu daan gisee bëti kanam noonu la amee bëti gannaaw. Bokkoon na ci waxay noo kaana tanam waxal boo lam yéni mi foo ko fekkoon bët yi gëmm nga jàpp ne day nelaw, fekk xol bi moom nelaw, bët yi mooy nelaw. Bokkoon na ca min ha tas tajjanubu subab. Rasulullahi weñ mostu dënc, mostu dal ci jëmmam. Dégg nga, yiréem sax Sëñ Tuubaa neen mostu cee dal. Xan gis mihi maasiyaab, jëmm ja ak yére ja benn weñ mosut cee dal, dañ ko daan, dañ ci daan bañ a dal. Bokkoon na ca kasaaka tasilu sihab. Léeg-léeg ñi am mbaam moo xam ne dafay màmm, mu tëfli ca nopp ya, mu daal di commencé, mu commencé teey. Léeg-léeg mbaam moo xam ne day bañ, mu tëfli ca nopp ya, mu commencé daw. Loolu yëpp bokkoon na ca kasaaka tasilu sihab. Daan na yombal yu jafe. Jur goo xam ne dafay màmm, bu ko ñaanaan tëfli ca nopp ba dootul màmmati. Jur goo xam ne day bañ bañ a daw, bu ñaanaan tëfli ca nopp ya mu commencé daw ndànk. Kasaaka tasilu sihab te lépp billahi moo lil ma xam ne bokk na ca kemtaan rasulullahi min ha tawasulun tuyur. Am na picc moo xam ne dañuy wonoon nenam, mu ñëw ci fekk saxaaba yi ñi ngi wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Picc mi ñëw di onk ci pegg yonent bi rek. Yonent bi ne waaw, yéen ana kan ci yéen moo won ni nee ni picc bi, ndax mu may jàmbat ne dañoo jël ay nenam. Am kenn ci ñoom ko ko jël ne man de maa ko jëloon, mu ne ko delloo ko ko. Min ha tawasulun tuyur lahu takabeer. Moom laa leen doon wax, benn taalibe Sëñ Tuubaa doon na jàng jës bu ba yegg si ci fii, am picc ñëw ci pegg nopp yi heure yi tàkkusaan. Picc mi lenn rek ko taxoon ñëw, waa ji wax ko soxlaam, mu dem indil ko ko léegi. Waaye nee na ko Yàlla dane Yàlla mi nga xamee ne xam na sama soxla moo tax yóbbantuma ko dara. Te picc mi loolu rek moo ko taxoon a jóg, te jes bi rek la doon jàng, am picc ñëw def loolu. Min ha tawsulun tuyur bihi lahu takabaxaar. Mbaam ñëw na jàmbat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbaam moo xam ne borom daan na ko sëf lu diis te du ko xont lu doy, muy Jaabir, mu ñëw di ko jàmbat yonent bi. Yonent bi wax ko Jaabir. Jaabir ci boppam sax daa mujj jaay jëmmi mbaam mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jënd ko. Moo tax mbaam mu bi yonent bi faatoo la ne man du fi nekk mukk, damay faatu comme ni yonent bi faatoo. Moom keneen yorewaat ko. Yonent bi dafa faatu mbaam mi faatoo. Ne man xajuma jamono joo xam ne yonent bi nekkul fa. Kon bihi lahu taka baxay gëlëm jàmbat na ci sëf bu ñu ko doon sëf sëf bu diis te duñ ko jox lekk bu doy, mu jàmbat ko, Rasulullah teggal ko loolu. Waaye wan fa jaral naa maa unamir min yadi si takrimi. Moom Sëriñ bi Tuuba benn bis dañ doon jàng jas bu ñu jàng jas bu jàng jas bu beeg ci wan fa jaral maa unamir min yadi si takrimi, ñi gis loxom yi tedd ya nam doon génnee ci loxo Rasulullahi ci xare Tabuk. Moom sëriñ bi loxom ay baaraam di génn ndox, mu dal di ko laqaat, ndeysaan, dal di ko laq. Kon gis nga loolu, nga xam ne jas bu bay tëqoog moom dafa bëri ay xar baax yu bëri yu ci nekk, yoo xam ne yow suñu borom dala xamal fu ne jës boo koy jàng nii, wallahi billahi li si laa ilaaha illallaah, maanaam da nga tëdd sax Yàlla xamal la ci jas bu ci bayit yuy faj nangam, yuy faj nangam, yuy def nangam, yuy def nangam, yuy def nangam. Boo miine jàng jas bu da nga ko xam. Ba ci mbas fu ne bu xawoon sax, boo miine jàng jas bu danañ la wax bayit bu koy faj. Bayit bu ci nekk dafa am lu muy jëriñ ak lu muy def ak ci lu muy dox. Loolu nag kii miine jàng jas bu te di ci dox bu baax a baax moo koy xam. Da nga tëdd guddi ñi di la xamal ci jas bu loo xam ne yoo xamoo ko. Kon wan fajaral maa una biir min yedi si takrimi. Rasulullahi loxom yu tedd ya dañoo manqué woon ndox. Saxaaba yi seen gëlëm amuñ luñ naan, amuñ luñ jàppoo, amuñ ko. Fekk boobu am na kenn ko amoon benn mbuus mu yor tuuti ndox, ñu jox ko ko mu ñaan ca tëfli ca ndox ma bëri. Ñi gis toog ba yàgg gis ndox mi de ball ci baaraamam yu tedd ya di génn. Saxaaba yi duy seeni bagaan, saxaaba yi nandal seeni gëlëm, julli, jàpp, lañ bëggoon yëpp ñu def ko ca ndox ma. Te lépp mu ngi xewee rek ci loxo rasulullahi. Wan fa jaral maa una mi yedi si takrimi. Ball na ndox mu neex bàyyi ko ci loxo ki nga xam ne mooy borom tedd nga sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey bokk na ci mu'jizaat ya, mu ne summi xa tasbihu taam fii ka fi afdalil anam. Ñam woo xam ne dañ koo tooke ba noppi jox ko rasulullahi mu di ko lekk. Fekk ba benn yahut moo ko defoon. Dafa laajte lu rasulullahi gën a bëgg, ñu ne ko moom day yeel la gën a bëgg, ndax yonent yi dañ ko bëggoon. Mu daal di fexe ba am ab yeel rek, togg ko lam cee war a def yëpp mu def ko ca, ñëw tàggee ko rasulullahi ngir bëgg mu lekk ko rek faatu. Comme lan la bëggoon testé, dafa bëggoon a xam rek su fekkee yonent la danañ ko xam, su fekkee du yonent danañ ko xam. Waaw, mu daal di toogee ñam bi tegal ko rasulullahi. Am nañu ngeen ñu jot a lekk am problème, waaye rasulullahi bi mu tiimee ñam bi ba laal ñam rek, ñam wi sabal sabal ko na ko yow yonent bi Yàlla, dañ maa tooke. Yonent bi daal di ko tegaat. Am ñu ne jot na cee mos ba feebar boobu moo ko topp, moo ko topp, moo ko topp ba bàyyi ko ba keroog muy wuyu ji borom subhanahu wa taala. Waaye ñam yi dañ koo tooke woon, ñam wi ci boppam moo sabal ci tenq rasulullahi no man ñam wi ci boppam dañ maa tooke.
Xitaabu sab in bi kalaam waxante naag mbëtt. Kon muxjisaatul muxtarim ba tey yëpp ci ay mu'jizaatam ci la bokk. Waxante na ak kéwél, xitaabu sab in bi kalaam mu'jizaatul muxtarim, wax na ak kéwél. Waaye kalaamu dëbbin xad ataa fiihaa bi nasin sabata. Ba tey wax ak naag mbëtt, mbëtt moo xam ne dañ ko rendi ba mu dee, mu seedal Rasulullah ak nubuwam. Waaye aninu ji seen xad ataa fii mu'jizaatul mukrimi, ëkk goo xam ne ab datt rek, ab datt nii rek la, nga xam ne sampuñ ko, amul xob, amul dara, ëkk goo xam ne dafa dee bu yàgg, jamaa daat la. Rasulullah daan tax daan ci taxaw ci jàkkam ji, daan xutba. Mu jige nag jamono soppeeku, ñu defaraat jàkk ja. Rasulullah wàcc ko, da yéeg ci kaw minbar ba, ëkk ga di yuuxu di xaaju ci biir jàkk ja ba ñëpp dégg ko, ba marché bi sax ñu ngi koy dégg. Rasulullah laaj ko looy jooy, mu ne sama kaw nga daan taxaw te léegi taxawtoo ca. Rasulullah ne ko loolu faat na, kon nag dama bëgg nga tànn ñaar: benn nga sax fii ci biir jàkk ji, su ko defee nga doon meññit waa jàkk ji di la lekk, benn nga sax ca aljana, ci biir aljana ñi dugg aljana dala lekk. Ëkk gi ne tànn naa lu dul jeex ci kaw lu jeex, bàyyil ma xaar aljana, ndax aljana àdduna day jeex, da maanaam dafa xat, yaatuut. Rasulullah ne ko kon mu ngoog. Ëkk gi daal di noppi nag, waaye da doon yuuxu comme gëlëm goo xam ne day jooy doom. Ëkk gi noonu la doon def ngir sopp gi mu sopp Rasulullah ma daan taxaw ci kawam te taxawatut ca. Kon aniinu ji seen xat ata fii mujisaat makrim. Waaye nag kaana yasuru munsila ridwaanu ka yubajjala minha tuyurun mursala ala suyi taxasumi. Daan na siyaare këram kan bëkk néegu aljana, ñi koy wax ridwaan, nga xam ne moom la Yàlla jox caabi aljana, na ko bu fi kenn dugg lu Rasulullah dafa ñëw ak xeetam. Lii lañ ko wax. Ba Rasulullah nekkee Makka, bis bu ne daan na ñëw di ko siyaare këram, te mooy bëkk néegu aljana. Moo tax mu ne kaana yusuru man si la ridwaanu kay yu baji la. Màggal gi da ko doon ñëw ngir màggal ko rek. Ñëw bi mu daan ñëw di siyaare ji Rasulullah, da ko ñëw ngir màggal ko, ne ko ah, Yàlla mi ma jox caabi ji de, caabi aljana, dane bu fi kenn dugg lu dul yow da ngaa dugg. Kon nag bis bu ne dinaa ñëw sa kër di la siyaare. Waaye min ha tuyurul mursala ala suyi ta'sum, bokk na ci ay muy saatam ay njanaaw yoo xam ne Yàlla leen yebal ñi jëm di alak Abraha ak ñi mu àndutoon. Abraha borom bopp bu rëy ba ci jamono Abdou Mutalib, boobu yonent bi ganeegul jamono, daanaka man nga ne 50 fan rek moo tere yonent bi gane jamono. Boobu leer gaa ngi mel xati ci xar xanamu ci jëfu Abdou Mutalib di maam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abraha bàyyi ko côté Yaman na day toj ci kaaba gi. Comme gis na waa Màkka seen teraanga yëpp ci kaaba gi la nekk, fii lañ koy amee ci kaaba gi, ndax fal yaxbudu rabba haasal bayti allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawfin. Mu ne da koy toj nag, su ko defee tabax kaaba goo xam ne dañ koy wër moom. Benn waay boo xam ne xam naa ko saay-saay la, yëg ne Abraha tabax na ab néeg tuddee ko kaaba rek, mu dem cabinet ci biir néeg ba, jël cabinet yi raax ko ci taax ba. Mu xasaw xut. Abraha ñëw de, man de fommoon naa sax ngir li ma bëggoon a toj kaaba yonent bi, waaye nag léegi damaa bëgg nag kaaba ga dama ko bëggoon a toj, waaye léegi damaa fommoon, waaye comme def nañ nii sama nii bi, damay dem toji ko léegi. Mu daal di ànd ak ñëw, ànd ak na bàyyi ko côté Yaman, daal di ñëw Makka ne da koy toj. Ñëw ba jege Makka ci ab xur, mu lànk fa, taxaw fa, daal di woolu Abdu Mutalib ci jamono yooyee. Xisa bu gudd la. Ramas gëléemu Abdu Mutalib yi ci àll bi yëpp. Abdu Mutalib ba mu ko yëgee ci la ñëw. Abdu Mutalib bi mu ñëwee, Abraha defe ne lim jóg ngir toji kaaba ga la Abdu Mutalib di kaas. Abdu Mutalib na ko déedéet, kaaba gi moo am na borom, man sama gëlëm lay laaj. Abraha na ko yaa ñàkk fayda, ba ma la séenee damaa defoon ne kaaba gi nga xam ne seen teraanga yëpp ci la nekk, moom nga ñëw ngir di ma tere ma toj ko. Ndeke sa gëlëm yu ñàkk fayda yi nga may waxal. Abdu Mutalib na ko waa baax na, man sama gëlëm rek ci la am soxla. Mu jóg ne day toji kaaba ga. Sun borom moom nga jàng mu ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlilin wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijilin fa ja'alahum ka'asfin ma'kulin. Picc moo xam ne day amee ñetti ñetti xeer, bii da koy ŋànk, bii mu kepp ko, dégg nga? Su ko defee ñi di leen ko roose, di leen roose xeere xeer wa, kenn kum dal ci ñoom da ngay dee, da ngay paralysé, da ngay dee wet. Abraha rek moo ci deewoon, mbooloo moo ñëpp dañoo dee ba mu des Abraha. Abraha Yàlla da ko sadd ak feebar, mooy bis bu ne cër yi benn bu ci nekk dafa am cër buy dagg. Bu baaraam bi daggee tey, su baaraam bi dagg tey, su bii baaraam bi dagg tey. Nga xam ne borom xam-xam ñi ngi koy ñaaw, nee na ba muy ñibbi Yaman bay faatu dafa mel ni picc ni mu tuutee noonu la tuutee. Yàlla da ko sadd feebar, waaye ñee moom ci sens lañ dee, picc moo leen rey. Ay picc la Yàlla yebal rek, ñi ñoo xam ne ay mbooloo lañ, ñi di leen sànni ay doj yoo xam ne dañuy bàyyi ko ci safara, ñi mujj def leen ñi mel ni comme ngub, ni nga xam ne fas bu lekkee ngub ba koy sàqar mi, noonu lañ mujj soofee. Fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Kon naha ilal baytil haram li kay yasira seen hidam. Mu ne moom kat Abraha, Sëñ Tuubaa ne dafa jubloon Kaaba ga ngir bëgg mabbu Kaaba ga. Moom kat mustadrajun minal anam, waaye tudd tur wa ku Yàlla ku ñu jaay la ci bindeef yi.
Waaye du tudd tur wa lil jaxli bil maasami, dafa réeree boobu yonent bi rek, boobu yonent bi gënee ko jamono. Waaye walaahu jalla faala bi jay si ma faala bi jaahi wa jaala kaydahuma fil yaami. Ñoom ñëpp Yàlla dafa yebal ay picc, ñoom ñëpp seen lël ba lëla picc moo ñëw raafale leen, ñoom ñëpp ñu mujj gërëm, ñoom ñëpp faatu. Tafal kullu min sawil batar maata bi aswayi xajar. Ñoom ñëpp dañ doon rëy rëylu, nee na dañuy toj Kaaba ga, su ko defee arab yëpp ñàkk. Waaye ñoom ñëpp maata bi aswayi xajar, ñoom ñëpp dee nañ ci gën kaa ñaawi doj. Picc yi dañ leen roose ay doj bañ faatu ñoom ñëpp. Ja'alahum rabbul basar kalluqamin li na ami. Yàlla muy borom mbindeef moo leen def ñu mel ni tib boo xam ne ki xiif moo ko lump ci gémmiñam di ko sàqar mi. Loolu mooy fa ja'alahum kaasfin makuul. Mu mel ni kon lenn ci muxjisaat yaa ngooku mën noo yem foofu incha allahu, bañ del siwaat ci jees bu dal di koy résumé, wax leen ci ay njëriñam bu neexee Yàlla. Noo ngi siyaare mboolem mbokki taal bi nga xam ne ñoo ngi ci bidaar yëpp di ànd ak ñun ci liggéey bi, di ñaan Yàlla nangul na ko te nangul leen ko bi jaaxee xayrul xalq sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.